Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci la xarale seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jataayi tafsir mi leen defal bis bu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci sóoratu Alwaqia, noo ngi ci suurat Alwaqia, toll ci aaya 26, illaa qiilan salaaman salaama. Waaye ni ñu koy baaxoo defee mooy jàng aayaat yi, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa asxaabul yamini ma asxaabul yamin fi sidrin maxduud wa talxin manduud wa dhillin mamduud wa maa'in maskuub wa faakihatin kathiira laa maqtuucatin wala mamnuuca wa furushin marfuuca. Inna ansha'naahunna inshaa fa jacalnaahunna abkaara uruban atraaba li ashaabil yamiin thullatun minal awwaliin wa thullatun minal aaxiriin. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhul kariim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fil qabri mu'nisa wa fil qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ilal jannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaaba wa ilal xayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla Yàlla def jàmm foofu ngeen nekk, def ko fii nu nekk. Waaw, Yàlla Yàlla def jàmm foofu ngeen nekk, def ko fii nu nekk. Yàlla nañ màng koor gi ba jeexal ko. Nanu Yàlla dimbale ba mu rafet sell ngir moom. Waaw, tabaarakallaahu. Bi ñu yëkkati jataay bi démb ci suurat alwaqia, mu ngi nekkoon ci borom bi tabaaraka wa taala di lim lañu dencal assaabixuuna. La ñu njëkk am mooy dañuy bokk ci muxarrabuuna yi. Wa saabixuuna, loolu la ñu njëkk am, dañuy bokk ci al muxarrabuuna. Ñaaral ba dañuy dugg jannatu naim. Ñetteel ba dañuy nekk ci ay lal yoo xam ne dañoo rangaloo. Ñeenteel ba dañuy suxoonu jàkkaarloo. Juróomeel ba ay xale ñooy baagante di dem di leen indil, waaw, xeeti teraanga ya, di indi ay kopp, di indi ay baraada, di indi ay kaas. Kaas yooyeeg baraada yaag la ñuy def du metti bopp, du jur am miir. Bokk na ca lañ fay amee fur wi, kenn ku nekk fur wi ja nga tànn. Bokk na ca lañ cee amee Mooy di lekk yàpp lu am dunq. Bokk na ca teraanga ya ay soxna xuurul ayn yu rafet nag lool ba mel ni wurus wuñ denc. Bokk na ca teraanga ya duñ fa dégg son yuy déranger, duñ fa dégg son yuy déranger. Bokk na ca teraanga ya duñ fa dégg son yuy jur bàkkaar, duñ ko fa dégg. Loolu lépp ñoo ko moom. Waaw mbokk yi, loolu jar na góorgóorlu ndax bokk ca saabixuuna saabixuuna ya. Yàlla na ci bokk, ngeen bokk ci wa saabixuuna assaabixuun. Loolu lépp seeni teraanga la bu ëllëgee bu ñu dekkee. Ah waaw, seeni teraanga la ñoom bu ñu dekkee ëllëg. Yàlla nañ ca bokk nun tam. Waaw, yaay yi Maodo bokk ca. Waaw, borom bi tabaaraka wa taala daal di jëlaat nag ñeneen, mooy asaabul yamin, waa droite. Asaabul yamin, waa ndeyjoor, ñoom ñoo topp ca asaabixuuna saabixuuna. Asaabul yamin seeni mbir, ñoom dañuy nekk ci ron garab, garab goo xam ne sidéem la ci waxinu wolof, sidéem la goo xam ne maxduut, maanaam sidéem gu ñu tàggat. Sidéem gu ñu tàggat mooy sidéem goo xam ne amuti dëkk. Moo tax maxduut mooy dañoo damm dëgg ya. Sidéem goo xam ne amuti dëgg, dañoo damm dëgg ya, ker googa ca la ñuy toog. Te xam naa fii ci àdduna mën nañoo xeeb sidéem, waaye ku laaj bintu seex sekk sidéem ak njariñam, bu la ko waxee foo ko séenati jënd ca 5 dërëm. Waaw, sidéem. Al mufassiruuna ñu firi sidr, ñu ne mooy garabu sidéem. Maxduud mooy bu ñu dammu dëgg ya. Wa fil hadis anna arabiyan jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal ya rasulallah, inna allaha taala dakara fil jannati shajara tu'si saahibaha. Fa qaala wa ma hiya? Qaala asidr fa inna lahu shawka. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam alaysa allahu yaqul fi sidrin maxdud xaddada allahu shawka fa jacala makaana kulli shawkatin thamara wa inna thamara min thamaratin taftaqu an 72 lawnan min at-taam. Sàmm bi dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko man de damaa am ab laaj. Mu ne ko borom bi tabaaraka wa taala wala yàlla daf ñuy wax ay teraanga ci àllaaxira ba tudd fa sidéem gu ñu xam ñun ñépp, te sidéem boo jàppee ca banqaas ba dégg jam la, boo soxlaa ca doom ya dégg jam la. Mu ne yonent bi garab googu nag sunu borom tudd foofa nu ñuy def ak moom ak dégg yooyu? Mu ne ko xanaa déggoo li yàlla wax ca suuratu alwaqia fi sidrin maxduud? Mu ne ko haa. Mu ne ko maxduud mooy yàlla dafa dammu déggi sidéem ga, fu ak dégg nekkoon ab doomu sidéem nekk fa. Waaw, te meññitum sidéem googee daa yorul rek couleur bu rouge bi sidéem nga xam fii, waaye couleur bu ne dana ko am ndax neexaay wa.
Nee na gi sidéem yooya amu ci gu niroog morom ja couleur wala melo. Kon yonent bi daal di firil arabi boobu ne ko sidéem yooya du am dëkk. Kon ndekk te turu bi fii ak turu fale rek la, waaye sidéem gu dul am dégg moom mbokk yi ku ne xam na ne dana neex a jot ci meññitam, rawatina xutuufuha daaniya. Waaw, rawatina sunu borom ne xutuufuha daaniya, meññit ma daa jege suuf. Sunu borom noppi na ci teraanga yi wa saabixuuna saabixuun, bu gis teraanga yi asaabul yamini, ña nar a féete ndeyjoor ëllëg, ña nar a jël seen téere ci seen loxo ndeyjoor ëllëg. Waaw, ña nar a jëm ca côté ndeyjoor ba. Waaw, ndeysaan. Wa dhilli mamduud, dhill mamduud mooy ker gu ñu tàllal. Garab googa dafa am ker gu ñu tàllal. Xam nga fi ne lu àdduna neex neex, am mbaar ak ker a ko dàq. Biir néeg am mbaar a ko dàq. Ba demee waalo xam ci dara, doobaal yi ak mbaar yi. Waaye biir néeg neex na de, waaye mbaar maa dàq néeg ba, garab gaa dàq mbaar ma. Moo tax sunu borom dig nit ñay dem aljanna, yàlla nañ ca bokk, ngeen bokk ca, zilli mamduud, ker goo xam ne toll na Dakar cil ma xam Mbakol mba mu ëpp ko. Waaw, Xaadim Sàmb day wax ne ku lebal yàlla ker mu fay la guddi, ndaw ker gu yaatu. Zill mamduud nun la mel, ker gu ñu tàllal Dakar ba cil ma xam Mbakol genn ker. Allahu akbar. Waaw, allahu akbar. Louga ba ngaay mexe genn ker. Waaw. Wa dhilli mamduud, dhilli mamduud it ker goo xam ne gi daim baaqin la yazul, maanaam ker goo xam ne jant bi fenk du tax ker ga dem, ndax foofa amul jant buy fenk kaso ñu naan tey la lundi ak tey la mardi, mukk. Waaw, ndax temps booba ak temps yi du benn. Foofu amul lundi ak mardi ak mercredi ak jeudi ak vendredi, amul foofa. Foofu amul janvier ak février, mukk. Amul ramadan ak shawwal ak sul qaada ak sul hijja, yooyu amu fa. Temps fii la nekk. Moo tax ñi tëdd biir bàmmeel da nga leen di yërëm ci tëraay bu yàgg bi, waaye ñoom ña njëkk a tëdd, ña njëkk a tëdd ba ñu tëddeeg léegi matagul une minute. Bu fekkee ne 50,000 at mooy benn bis foofa, 50,000 at mooy benn bis foofa. Mbokk yi, yéen ñi def mat, yéen mathématiciens yi, seet leen kon bi ñooñu tëddee ak léegi, yow Abubakar Sadiq tëddee ak léegi ñaata temps la. Bu fekkee 50,000 at ci ñun mooy benn bis foofa, defal calcul bi. Kon bu Abubakar Sadiq tëddee ba léegi matagul une minute, matagul une minute ci ñun nag ëpp na ko. Waaw, sunu dëkk yee nga xam ne mooy sunuy dëkk nun bawal bawal yi, daf ci am dëkk boo xam ne daf caa am menn mag ilimaan ca jàkka ja di julli rek crise. Waaw, am ku ko wuutu, ñu sëlmal muy nekk li yëf. Mu sëlmal muy nekk li yëf. Waaw, ñi gëm ko ñi gëmuñu ko. Waaye am na ca lool mu ne su ko wax ci micro, waaye ba mu xewee la ñëpp ne kon wax na dëgg. Waaw, ba mu xewee la ñëpp ne wax na dëgg. Mu leen di nettali damaa demoon barab sàngam, def naa fa nangam, tabarkalla ñu ngi leen di nuyu, bay naa fay tool, lu ne mu wax ko, lu ne mu wax ko. Baax si ci may nañ ma fa soxna. Waaye daal li may wax ni ña dëkk ca dëkk yooyee Xam nañ li may junj. Mbokk yi, Yàllaa ngi lim li muy defal asxaabul yamin. Waaw, baag si ci wa dhilli mamduud. Waaw, wa dhilli mamduud wa maa in maskuub, mi ngi ci asxaabul yamin fi sidril maxduud, wala bokk wa talxin mamduud. Wa talxin mamduud, talx mamduud mooy meññit moo xam ne meññit la moo xam ne nee nañ mooy meññitu garabu banaana. Meññitu talx nee nañ mooy garabu banaana. Mamduud mooy bu rangaloo, lu loola tax rankam salo wala ab cëgg. Waaw, banaana bu ami cëgg, banaana garab yépp moo ci gën a ñeme boot, day boot cëgg bu mag a mag a mag. Waaw, ko defee ñi nga xam ne ñoo koy bay ñoom xam nañ ci dara, cëgg bu mag. Waaw, mu ngoog. Kon wa mu ne wa talxin mamduud wa dhillin mamduud. Waaw, daal cee teg nag wa maa in maskuub, wa maa in maskuub, ndox mu ñuy sotti, sotti ndox muy sotteeku te du dakk. Waaw, maa in jaarin daiman laa yanqati yajri fi xayri uxduud. Xam nga ndox muñ ko bëggee jële ci barab yóbbu ko ci barab, day aajowoo defal ko ay tiwo, mu jaar ca tiwo ya dem ba fañ ko soxla. Ndox mii nga xam ne maa maskub nag moom ay tiwo du ko toxal, déedéet, ay tiwo du ko jële Kër Mamar Sarr yóbbu ko Càlle, déedéet, ay tiwo. Bu dee sunu àdduna sii nag ay tiwo koy toxal ak i technique ak technicien. Waaw, affaire Muammarul Xaddafi defoon na ko cëm réewam, mu jural ko naataange goo xam ne mujj na gone gu am 25 at te liggéeyoo amoo jabar amu fa. Affaire Muammarul Xaddafi, yàlla na yàlla def lépp tere jëfam. Ku am sens la ndax dañ koo rey, ku am sens la ndax dañ koo rey, mook Saddam Hussein, ndax àdduna dañ leen a xame woon, dañ leen a xame woon ay yëf ala xaydi xayaatihima. Waaye ni ñu génne àdduna ak la alayhi salaatu salaam wax ci ku génne àdduna noonu dib jullit, tax na rek tabaarakallahu am nañu sens. Waaw, yàlla bu yaakaar yàkkee ko, am nañu sens de. Waaw, Athayir Muammarul Xaddafi ak ndeysaan Hasan ka ca des Saddam Hussein. Bi ma demee Danemark war nañ ma fa jenn jumaa ju mag ak mbooloo mu mag, ñu ne jumaa ji Athairul Xaddafi moo ko doon financé ndeysaan. Waaw, di jàppale ulama yaag daara jaag jàngalekat ya ndeysaan. Ba mu guddee àll la loola dakk, waa dëkk ba di ñot ñoti di ko liggéey. Yàlla na yàlla yokk ca barke. Waaw, ñoom ñaar ñooñu moo tax ku ci nekk sa mujj, surtout mujjug Saddam Hussein, jàmbaar jooju nga xam ne amul tiitukaay yi ndeysaan. Dañ lay rey, mu ne awaay ca loo bëgg mu ñu ne mu ne xanaa ngeen yóbbu ma barab sàngam ak lan, mu ne xanaa ngeen jox ma manto, dama ragal sedd te foofu daa ma sedd, te bëgguma ñu may rey may raf ndax ragal sedd ba ñu defee ne rey gee tax. Allahu akbar. Waaw, di sànni ala kulli xaal, ñoom ñaar ñooñu dañuy xëcc ndox ca fa mu nekk yóbbu ko fu mu nekkut. Bu doon tey ñun fii Lac de Guiers wala Kër Momar Sarr la ñuy xëcc ndox mi dugal ko ci Sénégal yépp. Waaw, dugal ko ci Sénégal yépp. Waaw, tabarkàlla. Ko defee jël milliards yi Yóbbu ko ci région yeeg département yeeg arrondissement yi. Bu forage yi baree, réew mi tooyaat xepp, baxru ya jin dekki. Waaw, baxru ya jin dekki. Way bay yi bay, ndax réew mi am nay baykat, waaye liñ leen formé mooy bay gerteeg dugub. Su boobaa kon léegi formation mooy jëm ci bay leneen lu bokkut ak gerteeg dugub. Ndax Sëriñ Fallu ci jamonoom daana wax ne ku ci am 4 hectare, ñett yépp na nekk dugub. Waaw, Sëriñ Fallu moo ko daan jàngale. Kon borom bi ne umaa i maskub, ndox muy sotteeku. Al-Qurtubi nee na kaanatil arab asxaab badiya wa bil anhaar wala wal anhaaru fi biladim aziza laa yasiluuna ila al ma illa bi dalwi wa rasha waadu bil janna bi asbaabi nuzha wa hiya al ashjar wa dilaaluha wal miya wal anhaar wa jaryaanuha. Qurtubi nee na réewum arab daa masa ñàkk ndox. Réewum arab daa masa ñàkk ndox. Waaw, bala ñoo am ndox rek wut ay baag, wut ay poli, wut ay goj, sonn lool ci amum ndox. Sunu borom ne leen ku góorgóorlu ci yéen bu faatoo tàggale ko ak ñàkk ndox, bu faatoo tàggale ko ak ñàkk ndox, bu fekkee texe na, góorgóorlu leen kon. Waaw, mu ne kon góorgóorlu leen, ndax ku faatu ci yéen rek tàggale ko ak ñàkk ndox. Wa maa in maskub. Mu tegaat ca nag wa faakihatin kathira, ak fruit ju bari. Waxoon naa ko sànq, fruit ju baree baree bari. Ah waaw, fruit ju bari, mango ji bari, xaal ji bari bu fekkee fruit la, banaana, pomme ak ndaama raas bu fekkee fruit la. Wa faakihatin kathira, fruit ju bari. Ndekete kon ñun alxuraan dafa joxoñoon ci sunu xeeti lekk ji fruit ji bari kathira. Waaw, laa maqtuwa wala mamnua. Allahu akbar. Fruit jooju laa maqtuwa wala mamnua. Laa maqtuwa du rak, du rak, maanaam dem ba mu yàgg ñu ne fruit ji amatul, loolu du am. Wala mamnua te kenn du ko tere. Fruit ja bari na, laa maqtua, fruit ja bari na, wala mamnua. Waaw, mu ngoog, bari na lool te kenn du ko tere. Gis nga nogay su demee Màkka te def ni ñama xam, bari fruit ja tax na bu nogay añee ba noppi day jël ca fruit ja juróomi banaana yóbbu néegam, lekk ñaar ya sànni ñett ya, ndax fruit jooju kenn du ko tere, rawatina ci hôtel yi nga xam ne ca la ñuy dal. Waaw, nogay léeg-léeg bu defee ña ñam ni ñama xam, bu ñuy ñibbisi seen saag day am banaana ak pom, banaana ja foofa ak pom ji, ndax fii ci suñu dëkk bi am fi banaana ak pom yombut, ndax fee laa maqtua wala mamnua, fii nag maqtua wa mamnua. Waaw, bu dee fii ci sunu réew mi, waaw, maqtua fruit ji day rag, waaye mamnua dañ koy cere. Am njëg mooy tax nga am ca. Waaw, am njëg mooy tax nga am ca. Mu ngoog. Ba tey xam nga bilaadul arab yu mel noonu yombu leen woon. Léeg-léeg ci chita ak sayf lañ cay amee daawul bari. Nangam nangam mu daal di rak, nangam nangam mu daal di rak. Moo tax Ibnu Abbas mu ne laa tanqatiu isa juniyat wala tamtaniu min ahadin Isaa araada axsaha. Mu ne bu ñu ko dajalee furi jooja du jeex, garab ya du ñu rag. Waaw, aljanna nun lay mel. Hadis ba nee na maa qutiat tamra min thimaaril janna illaa aada makanaha uxra. Ndeysaan, alayhi salaatu salaam nee na fruit aljanna boo daggee mango bi fi nga ko daggee beneen mango moo fay saxaat, nga dagg pomme bi fi nga ko daggee beneen pomme moo fay saxaat. Fruit jum jëpp nun la mel. Moo tax laa maqtua wala mamnua. Allahu akbar. Waaw, yooyu teraanga bari na. Boo daggee fruit bi beneen mooy saxaat fi nga ko daggee, booy dagg rek muy saxaat. Loolu la hadiis ba wax. Te itam ki ko wax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, axrajahu Tabaraani. Mbokk yi, maa ngi ci teraanga yi nga xam ne moom la borom bi dencal asxaabul yamin. Asxaabul yamin, waaw, ba tey mi ngi koy lim. La maqtua wala mamnua. Waaw, wa furushin, ay lal marfua yu kawe. Waaw, lal yu kawe. Maa ngi ci suratul Waaqia, maa ngi ci aaya 34. Wa furusin marfua, lal yu kawe. Waaw, dafa bokk ci teraanga foofa lal yu kawe, lal boo xam ne bi dafay kawe, nooy nepp, neexa nelawe, te foofa kenn du dog say nelaw. Ah, irtifaauha kama bayna alsamaai wal ard masira ma baynahuma 500 aam. Waaw, ngoog axrajahu Nasaa'i wa Tirmisi. Alayhi salaatu salaam da doon misaal koweg lal ya ni asamaan ak suuf. Waaw, yaatuwaayu lal ba 500 at. Lal yooyu ëpp na duubal lii. Sunu duubal lii yi, lal yooyaa ko ëpp. Booy wax nag lal bu kawee asamaan ak suuf, wala nga ne lal bu yaatoo nangam ni cil ma xam Mbàkkul ak Kébémer, lal bu yaatoo noonu daf lay yéem. Waaye sàllaaw bu la boroom xam-xam jàppalee doomu aadama ni muy évoluer, da nga xam ne lal yooyu rek moo koy arrangé. Doomu aadama bi Yàlla di sàkk mu ñëw ci àdduna, boo laajee ñoom docteur Moussa Gaye wala Soxna Ndey Faatu wala Kole, nga laaj leen, wala nga laaj Pape, ñoom Pape Sega Diallo, wala nga dem Institut Pasteur rek ñu ni mel, ñu wan la benn flacon bu ndaw, ne la flacon bu ndaw bii bu tollee fii ci ndox, li ci nekk ci ay xaywaan manawi yu mën a doon nit mat nañu 33 millions nit. Maanaam bu fekkoon dañ koy natt ci ni gone yi ataaya, li ñuy xelli ci kaas bi ak kaasu ataay bi buñ ko fuuralee ba noppi, loolu ngay xaaj ñeenti xaaj wala juróom-ñetti xaaj. Benn xaaj bi ci alxaywaanul manawi mën naa def 33 millions ci ay wallax njaan yu mën a am doom. Moo tax ñu ne bu góor àggee foofa ci wallax njaan yooyu mën a am doom, su ko xaajalul nag jëm suuf doom tëkko. Waaye foofu li nga fi jànge kon 33 millions nit xaj nañ ci kaasu ataaya. Waaw, 33 millions nit xaj nañ ci kaasu ataaya. Bi nit ki jógee foofu dem ci biirub yaay, biiru yaay waxuma la 33, mais bu ca deux personnes nekkee rek, deux bébés, yaay commencé am problème. Deux bébés nekk ndoo ci biir bi rek, yaay commencé am problème. Waxuma laa nag ay 13 bébés ci benn biir, daanaka mën nga ne mënul nekk. Waaye kooku bébé moomu ne ci biir yaay, te biir yaay ëpp kaasu ataay bi nangami yoon. Su bébé jógee foofu day ñëw néeg yaay. Néeg yaay moo ëpp biiru yaay lool la ko ëpp. Gis nga nit espace bi di yokk, jóge na ca kaasu ataay ba 33 millions, kenn képp mën a bank kaasu ataay bi wala mu naan la ca nekk. Waaw, nit ki di évoluer ba àgg ci kër papa. Kër papa moo ëpp néeg yaay, néeg yaay moo ëpp biiru yaay, biiru yaay moo ëpp kaasu ataay bi. Kon doomu aadama bi mu jógee ci kaasu ataay bi 33 millions yi, kenn ki képp moo soxla biiru yaay, jóge ci biiru yaay ñëw néeg yaay, ñëw jóge ci néegu yaay ñëw kër baay. Waaye mu jóge ci kër baay mu ñëw ci quartier bi baay dëkk, jóge ci quartier bi dem ci dëkk bi baay dëkk, jóge ca dem ci ndeysaan région bi baay dëkk, jóge ca dem ci réew mi baay dëkk, jóge ca ñëw ci continent bi baay dëkk, ba baa ngay dem ci àdduna gi baay dëkk. Moo tax ñu lay lim foofa, parce que su fekkee nit daf évoluer nii, jóge ci biiru yaayam mën a ub làmb, bu ko yaayam ñu tuddee aturaab muy suuf, bu ko ëmbee, bu ko wasinee, nan la war a toll ak lu mu war a soxla. Mbokk yi, looloo tax yonent bi alayhi salaatu salaam di firil sahaaba yi tabarkàlla lal yooyu wa furusin marfuwa. Waaw, mu ne borom bi tabaaraka taala ne wa furusin marfuwa, lal yu kawe. Waaw, mu ne jigéen ñi nag, mu ne inna ansha'nahunna inshaa. Waaw, inna ansha'nahunna inshaa, dañuy bindaat jigéen ñi. Waaw, xalxan jadida, ah, wa abdaahunna ibdaan ajiba. Jigéen ñi dañ leen di bindaat. Allahu akbar, jigéen ñi dañ leen di bindaat. Ah waaw, sunu borom ne damay bindaat jigéen ñi. Ndeysaan, ndax alaxira fiir fiir amu fa. Su leen bindaatut dindi sidditu fiir, ñoom seen aljanna du neex. Inna ansha'nahunna inshaa. Moo tax yàlla day bindaat jigéen ñi, sidit gi nekk ci ñoom muy siditu fiir, ñu nocc sidit ga bàyyi leen, ndax duñu fiir. Ndax une femme am jëkkëram di fiir ba far di toj ay seetoo ko ay téléphone ak yurndoo ko gëstu, bu demee fee am fa 700 wujj fu mu jëm, kon problème am di. Moo tax sunu borom ko mooy al azizu mooy al hakim, du bàyyi jigéen ñi ni ñu mel nii rek nekkoon àdduna tukki, dana am kër yoo xam ne du neex mukk. Kon inna ansha'nahunna inshaa. At-tashil nee na wa maana inshaa an-nisa anna allaha yaxluquhunna fi ljanna xalqan axar fi gaayati lxusni bi xilaafi dunya, fal ajuusu tarjiu shaaba wal qabiha tarjiu jamila. Waaw, bu dama ci tashil jukkim ñeenteel ba xatum 90 ca la ko bind. Nee na yàlla day bindaat jigéen ñi, ña màggatoon nekkaati jànq, ña ñaawoon rafet.
Waaye noga yàlla na am chance ba de, noga yàlla na am chance ba dem aljanna waaye ndax yàlla, waaw, ndax yàlla dindi ndeysaan jëxam bu rëy bi suñu borom wàññi ko ak leexam yu rëy yi, waaw, ak ñuulaayam bi ndeysaan ak ñaawaay bi lépp insha Allah yàlla bindaat ko. Nogay de bu demee aljanna am chance, yàlla na fa dem waay. Nogay yàlla na nga dem aljanna ndax sa ñaawaay bi wàññeeku. Waaye loolu la tashil wax, fal ajuusu tarji'u shaaba wal xabiiha tarji'u jamila. Ak tasxiil jukkib ñeenteel xatum 90. Waaw, ndeysaan màggat ya dellu nekki jànq, ña ñaawoon rafet. Inna ansha'nahunna inshaa. Waaw, fa ja'alnahunna abkaara. Waaw, ñu def leen ñu di ay jànq. Ndeysaan, fa ja'alnahunna abkaara uruban, ñu jóge atraba te nekkug maas. Uruban jigéen ñu jóge, atraba te nekk maas. Gis nga jigéen ju jonge ci sëy moo dàq ci kër. Waaw, jigéen ju jonge. Jonge nag bu leen defee ne ca musóor ga la, déedéet, bu leen defee ne ca col ga la. Jonge mooy woyof. Jigéen ju woyof kenn amul njëgam. Waaw, tabarkàlla. Boo wàcc see rek li mu njëkk a def mooy décharger li nga chargé woon ca fa nga doon liggéeyee. Waaw, kilif gi naan la da ngay fontoon nit ñi, dañ laa war a dàq, yow da sa tardé yi di la coow ba nga jaaxle. Nga ñëw ci kër gi fekk fi jigéen ju jonge, nuyoo rek mooy la ana sa directeur bu soof bi rek nga kontaan ndax lim la ko xasal. Ana sa directeur, ana seen directeur bu soof bi rek nga kontaan ndax lim la ko xasal. Waaw, ana seen ministre bu bari coow bi nga kontaan. Waaw, te allahu akbar. Fa ja'alnaahunna abkaara, ñu jonge, atraba te maase. Te gis nga jabar yu maase yor leen ci kër moo gën a yomb jabar yu magante. Jabar yu magante, jabar yoo xam ne bokkuñu génération, boo leen ci kër gi du ñu bokk. Waaw, parce que génération ba la juddu woon avant 2000 ak génération bi juddu après 2000, bu ñu bokkee di sëy bu bokkuñu ay feem, bokkuñuy feem. Feemu ñële, feemu ñii mën na koo jommal. Waaw, moo tax maase gi baax na ci de. Uruban atraba, maase gi baax na ci de. Waaw, uruban atraba, waaw, tabarkal, maase gi baax na ci. Uruban atraba. Loolu nag li ashaabil yamin, waa ndeyjoor ñoo ko moom. Sullatun minal awwalin, bu njëkk ñu bare cay am, wa sullatun minal axirin, mujjug jamono it ñu bare cay am. Kon boobu moom moo gën a yomb bële. Waaw, sullatun minal awwalin wa sullatun minal axirin, ñu bare cay am. Yàlla nañ ci am, ngeen am ca, bu am sens am ca ndeysaan. Urban atraba. Waaw, mu ngoog. Soxna sa Umu Salama nee na dafa laaj yonent bi alayhi salaatu salaam inna ansha'naahunna inshaa, jànk ba mu jeex, mu ne ko yaa Umu Salama, huna lawaati xubitna fi dunya ajais shamta umsha rumsa jaalahunna allahu ba'da alkibari atraban ala miladi wahidin fil istiwa. Mu ne ko inna ansha'naahunna inshaa, mu ne ko mooy jigéen ñi nga xam ne bi ñuy faatu dañoo yóbbu ab ñaawaay, yóbbu màggataay, ñu dem foofa ñaawaay baag màggataay gi lépp sunu borom dindi ko. Loolu mooy def leen a bindaat, ñu nekk urban atraba li asaabil yamin. Yàlla nañ ci am, ngeen am ci. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu, ñaan suñu borom may ñu dund ba ëllëg te weesu ko, ñaan ko mu def jàmm ci foofu ngeen nekk, def ko ci fii nu nekk. Koor gi ñëw na fekk nu fi, buy dem yàlla nañu fi bàyyi. Ki leen nekk leen ci wàllu xarala bi moo di seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir.
Te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.